Sama gars yi, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee ñëpp, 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 di bëggee ñëpp, di bëggee waa diaspora bi, you know what I'm saying, di bëggee waa diaspora bi, di bëggee waa université Gaston Berger, you know what I'm saying, di bëggee gars yi tey ñoom ñëpp fédéré nañ seen kóllëre ci Sonko, tu vois. Gars yi laay bëggee, maa ngi bëggee ñëpp, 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 di bëggee ñëpp sans exception. Bon, sama gars yi, tey moom ci affaire Sonko bi laay wax, tu vois, muy maanaam tey jii mooy kii série Wiri Wiri bi continuer nii, tu vois, moom ci moom laay wax. Fi may commencé mooy maanaam tey jii dalal xelu gars yi ànd ak Sonko quoi. Jarul fii gars yi di tiit wala ñuy jéem a nii nii. Gars yi, ils n'ont absolument rien, amuñu dara contre Sonko. Moo tax ñu dem ba ci yàgg plan B, trouble à l'ordre public, trouble à l'ordre public boo xamante ni waa ji génnul otom, waxul gars yi sànni leen, waxul dara, lu weex xam na sol ne jàmm day weex, toog ci biir otom isin fil tranquille di xaar gars yi kii ko mu dem uyu ji. Ñu ne trouble à l'ordre public. Léegi loolu c'est compréhensible. Léegi ñoom seen problème mooy bu Sonko demoon ñibbise, loolu seen défaite la, tu vois, loolu seen défaite la. Pour man mbër mi bu ko Gaston tëggalee combat nekk 17 heures, 17 heures ñëwul stade, 17 heures ñëwul stade, la moo si yoonu Gaston bu mbër mi di jël hélicoptère wala muy jaaree ngir ngi neew wala Fass wala Pout? L'essentiel mooy 17 heures bi ñu ko convoqué nga ñëw. Sonko fu ko neex lay jaar, amu leen droit naan kaan jaaral feek jaaral fii ba pare ngeen jël seen nervi, tu vois, pour bu jaaree foofu ngeen indi seen affaire yooyu feeñ na quoi. Parce que mooy la ma la rek, ku Yàlla teg loxo moom saa ko koppee day métti. Mais mbër mi bu ñu ko fayee ne ko 17 heures, promoteur bi yoonam newul ci maanaam tey ji fi pour lay jaar wala ngi neew, yoon bu ko neex lay jaar. Te fekkoon ngeen bëgg tey ji mu jaar si benn yoon, mais baliser leen affaire bi, boole ko ak ay motard, escorté ko comme kilifa, parce que Sonko kilifa la. La moo tax ngeen jël ay motard baliser yoon bépp ba nga xamante ji kenn du am accès ci Sonko, kenn am champ, kenn am dara, ngeen jël lépp masa ko balaa même pas 10 minutes mu yegg. Mais ngeen naan kan jaaral fii, defal defal lii, fu ko neex lay jaar. L'essentiel mooy moom qu'il soit au point T, à rendez-vous T. Loolu moom solo. Léegi ma ñëw nag si gars yi, ma ñëw si gars yi ñàkk fayda yi muy mbër yi quoi. Bi lay yéen a mbëri Sénégal du mbër yi, parce que mbër day mel ni Balla Gaye wala Modou Lo entraîné am na kenn ku dégg si ñàkk fayda. Yéen mbër, yéen a mbër, yéen a ñàkk fayda. Mais Ndiaga Diouf ni la defoon, jël ko nervi, gars yi dem ko bal mu dee saint fil, kenn du yéenee nit dee, mais ndax lan 15 000 francs par jour nga jàpp sa peuple di dóor ay élèves, ngay dóor ndax 15 000 francs wax da ngay dem tey ji lekk ci. Bu leen fayoon 15 000 francs pendant 30 mois, pendant 20 mois, faju seen soxla, parce que leen nguur gi yàqal moo ëpp. Mais entraîné ba ceen amul dara loo leen ko def, fekk ay booy jàng yi wàcc ñi leen dóor ay yat parce que journée 15 000. Yéen Macky Sall lu mu leen yàqal moo ëpp. Seen métier fi ngeen amee la tëj corona, dootu leen bëre. Loolu moo leen yóbbee lii, moo leen yóbbee ay yenn mbëri ñi ngi def ay faux billets, yenn mbëri ñi ngi si vol à l'arraché, parce que boo ndawee sax mën ngaa mun xiif, mais yéeg ay gradin dune, ah, entraîné salle bay bëgg a dee, ah, amoo loo lekk. Non, bu ñu la taalee jaas dem nga téye ko, mais da ngeen war a xam da am cause bu noble. Yéen c'est pas à vous ngeen di jàpp citoyen di dóor wala boog policiers yi ñoo matul, effectif bi moo matul. Moom loolu laay laaj ko, effectif bi matatul xanaa bu ñu demee ba nguur gi di recruter ay nervi, xanaa effectif bi matul moom, effectif bu police wala gendarmerie moo matul. Ah, vraiment yéen a mbëri ñàkk ngeen fayda quoi. Beneen bi mooy li ngeen def si Sonko nii nii nii, xoolal Auchan yi ñu toj, Auchan yi ak gars yi ñu yàq nii. Macky Sall xam nga la mooy xeex bi, nga jox gars yi li ñu lekk. Les gens ont faim. Gis nga Auchan yi, gars yi nañ ci profité pour jéem a naan ay jus carton wala ñuy ut ay couches yu ñu couché seen bébé, parce que Sénégal moo métti. Xeex bi foofu la. Arrêté circuit bi ngeen di def nii, jàpp Sonko indi si ngi. Loolu taxul Sénégalais yi fal leen. Li tax ñu fal leen mooy Sénégalais yi ils ont faim. Ñu ngi nii yàkkamti, am nañ yàkkamti sax, yàkkamtiwuñu kii bi jeex, garde à vue Sonko bi yàkkamtiwuñu mu jeex pour gars yi mën a profité waat suba tojaat, toj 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 toj. Ñii amuloon essence dem station yi ut essence, ñii daa xam ne daa gën ñoo lekk wala ñu jël nañ naan meew si meew bu nekk ci carton wala kii. Ñi xam ne tey jii maanaam bu ñu rombee Auchan prestige la nañuy romb, leneen rek la ñuy gis muy tur Auchan bi, ñu profité di ci daaj. Loolu mooy priorité yi. Mais bu topp ay yaxam mbay dafa yaa yooyu nga topp leen tey jii isaan ñu lay dugal si loo xam ne mooy jàpp Sénégal bi ngañ kañan ku waññan wañ amul benn njariñ. Joxal nit ñi lu ñu lekk, joxal nit ñi liggéey. Les gens sont fatigués. Xoolal mbër yi ngay fay 15 000, punkal bu def 1 mètre 80, 100 000, 100 kilos, nga war ko def, nga war ko jox combat wala nga defal ko leneen, amul loo koy fay lu 15 000, mu ñëw tey pour jàpp nit ñi di dóor. Xam nga ñooñu bu ñu suuroon wala duñu def loolu, parce que loolu c'est pas noble. On te paie de l'argent pour battre tes propres frères, pour battre les élèves, l'avenir du Sénégal. Nga far ay mbër ñu leen di dóor, booy xam dañ jàng ba wàcc. Ils ont juste eu le malheur gis Sonko di romb, ñu ne Sonko mooy bu baax bi. Te loolu boo leen ko bañee, Sénégal day xat ci yéen. Ah, Sonko mooy bu baax, bu rombee foog gars yi topp ko, parce que mooy espoir jeunes yi. Yéen bu ñu donné plus d'espoir, yéen ak seen doom yi rek yéen ay profité ci li ngeen di dund nii, dem ay Europe jox leen ay liaas ñu coog di snap fii yor ay range, doomu baadoolo yi nekk fi di romb ay Auchan, amuñ sax lu ñu duggee Auchan. Bien que Auchan ay kilo buy 300 la, mais amuñu ko, jus 500 amuñu ko, parce que li ñu doon liggéeyee seen corona bi jël na ko. Jaayatuñu café Touba, jaayatuñu ay fëgg jaay, amatul rassemblement. Sénégal informel moo fi am. Ah, beneen nit mooy liggéey gàddu 30 personnes si kër, Ah, boo jigéen di confiné nit ñi, xamoo leen ne gars yi dañuy ñi am salon dañuy pousse canapé yi pour tëdd ay set. Boo demee ay Médina, ay Grand Dakar, ay sept par chambre. Boo demee ak yeneen ak yeneen, ñooñu ñëpp ñooy profité ci affaire yi nii. Te boo bàyyiwul Sonko day gën a garaaw, parce que nit ñi dañoo xiif, dañuy profité daaji échange bu subaa tamit naa feneen la ñuy dem rek. Profité ceeb bu dijj bi nga xam ne nga ko gëj a gis, ñu jël ko amul ceeb bu mbay kay, boo gisee ceeb bu dijj def ko. Ah, donc bàyyi leen seen cirque yi ngeen def nii, xeex bi feneen la. Bàyyi leen Sonko, Sonko defu leen dara, Sonko defu leen dara. Léegi fu ne nii kenn waxatul ay thèse viol, viol ngeen waxoon, dem ba léegi naa ay trouble à l'ordre public. Man trouble à l'ordre public? Sonko fu mu dem gars yi topp ko, dem na université gars yi topp ko, demaan na feneen gars yi topp ko. May wax militant Sonko yi, bu la fi nekk sax di jéem a kii ñu toj seen i bët ak yooyu noonu, ñii ils n'ont rien de solide. Fekkoon da ngeen am lu solide dëgg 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 dëgg, kaawu viol am ay vidéo, am ay affaire, boo leen doon dee sax da ngeen naan waa ji bàyyil Sonko mu yegg si, bay boobu mu nekk si mbedd mi di simba, bay boobu mi lépp topp ko, da ngeen ko yàkkamti mu ñëw, ngeen mën a seen i preuve ngeen téye ko. Mais xam ngeen ne il n'a rien, amu leen si moom dara. Bu ñëwee demaat, il va sortir plus plus blanc comme neige, génnaat, te loolu seen défaite lay doon. Léegi pour ne yéen autorité bi ngeen jël kanaa yi trouble à l'ordre public. Sonko daa si otom la ne ngeen génn ko, ñi nii bàyyi ngeen mën a yóbbu, waxul kenn sànni, waxul kenn kii nii, tu vois. Mais nag moom bu génnee gars yi nga topp, parce que bayre bayre ram gars yi moo lañu bëgg, mooy espoir bi. Yéen vous ne faites plus courir, vous ne faites plus courir, c'est vous ne faites courir sax, mais bu leen seenee dañuy daw. Sonko dañuy daw uti ko, mais dañu leen daw leen maytu, yéen dañu leen daw leen maytu comme ay corona Ebola, parce que da ngeen jàpp peuple bi, piétiner leen, piétiner leen. Amul kenn amatul espoir Sénégal, kenn amatul yaakaar. Ñaan gi ne tout lekk male ñëpp ay dóor. Boo feebaree Wally Seck ngay xaar wala Marème Faye, boo fajuwul loolu, bu la fajul da ngay dee. Ah, Sénégal nit ñi xiif, bàyyil ba suba gën teyaat Sonko, Auchan yi gën a tojaat rek, ñu ut ay ceeb bu dijj, gis nañ ko, gën nañ koo gis ku ceeb bu mbay di tël kay mooy loolu. Ah, jox leen nit, jox leen jeunesse bi ay liggéey, loolu mooy kii bi ngeen jàpp gars yi di xoxotal nii nii, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ, amul benn njëriñ. Nekk fi naan ay Adji Sarr ak ay affaire, vous n'avez rien, bàyyi leen ngeen def ngeen toog nii, tu vois. Te ma wax gars yi ngeen gën a jàpp yaakaar, tu vois. Sonko il va en sortir grand, Sonko il va en sortir grand, lu leer laa leen wax, si génn bu baax a baax a baax a baax, parce que ils n'ont rien, dañuy génnaat gën a am doole, parce que ñii cirque la ñuy def, seen cirque peut-être mu ne ah boo la ko def téye ba garde à vue am jeex, da ngeen ko bàyyi mu ñibbi. Seen yi ngay def, Sénégalais yi tal nañ yeneen priorité, jox leen gars yi lu ñu lekk. Waaye sama gars yi maa leen di bëggee di wax gars yi ngeen dalal seen xel, bu leen ko jël affaire yi, ils n'ont absolument rien, amuñu dara ci Sonko, dañuy simba nii rek.